Amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar. Immeuble boobu nag, mbokk yi, niñ leen ko waxee woon, wax fu lay doon. Ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué. Lépp lu ci bàyyi ko, ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal. Ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi, dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi, tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha Allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal. Liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal, mi ngi toll ci 500 millions, te mooy 500 millions. Di ci tàllalaat loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp. Mbokk nag, ngir ànd ak association Ànd Liggéeyal Daara ngir amal projet bu am solo bii, mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave. Da ngay bind rek "Ànd Liggéeyal Daara", wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92, wala Orange Money ci #144#5*411989*, bind li nga bëgg a barkeeloo, tëje ko dièse, wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mbokk yi, mën ngaa woote ci 77 528 13 13. Ànd ak projet bii ba mu taxaw nag, mbokk yi, mooy gunge daara ak ndongo daara, ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg. Kon nag mbokk yi, buntu yiw yaa ngoog, ki ñu ko ubbil mooy association Ànd Liggéeyal Daara.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ci sunu ñaareelu jotaay ci jotaayi koor gi. Ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu nangul nu li nu jot a woor te defal nu tawfiq ci li nekk ci kanam. Jotaayu tey bi ñi ciy jël jikko yi nga xam ne mooy muñ, as-sabru. Muñ moom mooy téeñub lépp lu baax lu nit ki am rek, day fekk ne daa muñ. Mooy tax a jot ci li jaam bi bëgg, waaye mooy tax a mucc itam ci li mu ragal. Muñ nag mooy téye sa bakkan, xañ ko loo xam ne lu mu bëgg la te fekk na du lu mu war a bëgg, lu ñu ko tere la, waaye teg ko itam loo xam ne jubluwu ko, waaye fekk na ca la njariñam nekk. Li ko borom bi waxe, doomu aadama léeg-léeg mu bëgg loo xam ne loram moo ca nekk, léeg-léeg mu bañ loo xam ne itam njariñam moo ca nekk. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Léeg-léeg ngeen bañ dara, fekk na aw yiw la ci yéen. Kon nag lay tax nga mën faa xaar yiw wa mooy muñ. Léeg-léeg ngeen bëgg dara itam, fekk na aw ay la ci yéen. Kon ay woowee lay tax nga mën caa mucc mooy muñ ba bàyyi loolee nga xam ne bëggoon nga ko te aw ay nar caa juddoo. Kon loolu lépp muñ moo koy waral. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, muñ moo doon seeni jikko yi gën a màgg. Suñu Borom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Muñal ni nga xamee ne yonent yi nga xam ne ñooy ulul azm, mu yonent yi suñu Borom tànnaat ci biir yonent yi, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk ca, féete ca kaw sax. Moo tax mu ne ko kon muñal ne ñooña muñewul.
Ne ko wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Na nga muñ, sag muñ nag mënoo ko amee ci lu dul ndigal, ndimbalul suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla moo la ci mën a dimbali. Bul amu naqar aw metit ci ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla, dañoo juyoog ndigali suñu boroom. Bul nekk itam koo xam ne ab dënnam day xat, amuk jaaxle ci loolu, ci li ñuy fexe ci lu jaaduwut. Kon jikkoy muñ dafa bokk ci jikko yi tax a amuk ragal Yàlla. Suñu boroom bi muy tudd melokaani ñi ragal Yàlla, lam ci jëkk a tudd mooy as-saabiriin. Dañuy nekk ay muñkat, muñ li leen borom bi tabaaraka wa taala digal, donte neexul ci seen bakkan, lu mel ne tey koor. Koor ku ne xam ne ne di xiif ak di mar, loolu neexul ci bakkan, waaye nag muñ ko mooy tax nga jot ca yiw wa ca suñu borom tabaaraka wa taala digle. Boo maree naan wala boo xiifee lekk itam, loolu neex na ci bakkan, waaye nag gënu ci ci waxtu koor nga muñ bàyyi lool. Kon daal jaam bi lépp lu muy am rek ci muñ la koy am. Moo tax ëllëg suñu borom ne inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Tey jii daal fay naa leen ci sababu lañu muñoon. Mboolem looy def ci lu baax rek, julli yeeg koor ak lépp looy def rek, da ngaa muñ, moo tax nga mën koo def. Moo tax ëllëg malaayika yi bu ñu gëm Yàlla ak ñi doon muñ tàbbee biir aljanna, ñu di leen fa fekk di leen ndokkeel, ci muñ rek lañ leen di ndokkeel. Wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad daar. Nee na bunti àjjana yépp foo xool rek da ngay gis malaaka yi di dugg si, di dugg si, di fekk ñi nekk ci àjjana, di leen ndokkeel na leen salaamun alaykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci sababu muñ ga ngeen muñoon ci àdduna ba doon def ndigale Yàlla yi, di bàyyi tereem yi, loolu moo leen andi fii tey. Kon muñ moom ku la raw rek ci la la rawee. Nit ñi nag dañ ciy rawante, waaye lu metti ci yow ba nga bàyyi muñ metti na ca ña ca des, ñoom dañoo sax rek muñ. Ku la gën a dëgër ci muñ rek moo lay ëpp aw yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne wa ma utiya ahadan ataan xayran wa awsaa min as-sabr. Nee na joxuñu kenn ak may goo xam ne gën na wala mu gën a yaatu ak muñ. Ak muñ moom ko Yàlla jox, jox na la li gën, ndax leneen lu mu mën a doon rek la la cay tax a mën a jot mooy muñ. Bu dee lu ñuy ragal, la la cay tax a mën a mucc mooy muñ. Muñ nag ki koy def da koy def ngir Yàlla, waaye su fekkee am na leneen lu tax lu dul Yàlla rek, da nga ci gaaw a jóge. Wallazina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim, ibtigaa wajhi rabbihim, ñi nga xam ne dañuy muñ ngir seen jëmmi borom tabaraka wa taala. Waaye bu fekkee leneen lu mën a doon, da ngay dégg ko naan sama mujj ngi bëgg a jeex. Kon la ko taxoon di muñ du Yàlla. Bu fekkee Yàlla la, ak muñam du jeex benn yoon. Muñ itam lay tax nga man ko mooy nga gëm la ca borom bi tabaraka wa taala dige ci ak pay. Ndax doomu aadama boo gisee muy sonn ci dara, nga jàpp ne dafa yëgul ab coono ci li muy def, xakka yëg na ko, waaye coono bi daf ko ko jaral, ndax lam cay yaakaar. Baykat ba nga romb ca toolam, naaj bi tàng jër, muy bay, ñaq tooy xëpp, loola la mu yaakaar nar koo amee ca mbay ma, loola ca la teg am xelam. Moo tax ba la muy def daanaka day nekk bànneex sax ci moom. Yow ma koy xool, yow Da ngay jàpp ne kii sonn na lool, li muy def jaru ko, waaye moom mbégte lay doon ci moom. Naka noonu liggéeykat bu mu mën a doon ca la muy liggéey, da ko cay fekk mu sonn ca lool, waaye yaakaaram jamu teg ca lam ca nar a jële, loola mooy wayefal coono ba ci moom. Kon kii muñ ngir Yàlla itam, li suñu boroom dige ci ak pay ci muñ, innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab, nee na dana fay muñkat yi seenu pay ci loo xam ne du ko réglé. Muñkat yi buñ leen di fay, dañ leen di sottil rek, waaye kenn du ko réglé. Kon lu baree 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 bare bare lay doon. Kon nag jikko boobu moom bokk na ci li koor di jàngale. Koor dafay jàngale muñ bu baax a baax a baax, ndax muñ yi nga xam ne yomb naa am lool te daganoon ci yow, muy lekk ak naan, nga mën koo bàyyi te gis ko mu yomb lool, jàppandi lool. Loolu boo ko defee ba weer wi jeex, jël nga bind bu rëy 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 ci wàllu muñ. Ëllëg bàyyi yi nga xam ne yu ñu la tere la, yu xaraam la, dana jàppandi ci yow. Boo seetee yi xaraam yépp du yu yomb, yu jafe la, faw yaay def ay sabab ba doog caa mën a jot. Bu dee yi nga xam ne nag moom yu dagan la, moom dafay jàppandi lool. Kon nag soo mënee bàyyi lu jàppandi ngir tere guñ la ko tere ci bëccëgu weeru koor, yi nga xam ne moom dañ la ko tere ba faw te lor nekk ca, da nga ko ca war a mën a bàyyi. Moo tax borom bi ne woon koor da ngeen ciy jële ak ragal Yàlla. Dafa bokk ci melokaani ragal Yàlla nag muñ, daanaka mu ëmb lépp sax. Kon nag bind boobu mooy bind bi ñuy jël tey ci wàllu jikko, muy muñ. Nañu ko dërloo, def ko ab téeñ ci lépp looy yanu rek, nga jiital ci ak muñ. Su ko defee lu baax la da nga ca mën a jot, bu dee lu ñuy ragal la itam da nga ca mën a mucc. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaaru. Immeuble boobu nag, mbokk yi, niñ leen ko waxee woon, waqf lay doon. Ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué. Lépp lu ci bàyyi ko, ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal. Ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi, dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi, tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha Allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal. Liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal, mi ngi toll ci 500 millions, te mooy 500 millions. Di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp. Mbokk nag, ngir ànd ak association Ànd Liggéeyal Daara ngir amal projet bu am solo bii, mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave. Da ngay bind rek "Ànd Liggéeyal Daara", wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92, wala Orange Money ci #144#5*411989*, bind li nga bëgg a barkeeloo, tëje ko dièse, wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mbokk yi, mën ngaa woote ci 77 528 13 13. Ànd ak projet bii ba mu taxaw nag, mbokk yi, mooy gunge daara ak ndongo daara, ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg. Kon nag mbokk yi, buntu yiw yaa ngoog, ki ñu ko ubbil mooy association Ànd Liggéeyal Daara.